Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen waa Miftahul Muna Usul, ñu ngi leen di siyaar, di leen ñaanal jàmm, di ñaan suñu borom mu def ñëpp jàmm. Waaw, tey ñu ngi fii suñu siyaar bi ñuy ànd ak yéen toujours chaque année di la 15 août, yóbbu saabu dongo yi. Ñu koy defee fee di ko départ ci kër Sëñ Saliou bi jàkkaarloog jumaay Seexul Xadim bi tedd ji nga xamante ni yóbbu nañ première partie bi démb, deuxième bi moo ci des tey. Ñu war a xëy dem njurul. Nit ñi nag dañoo fanaane woon kër Moustapha Gueye, xam naa dama leen fee jiitu, waaye léegi ci kanam ñu ngi ñëw. Buñ dajee rek ñu àndandoo incha allah ci kàttanu Yàlla dem njurul yóbbu addiyee Sëriñ Bas. Buñ jógee njurul yóbbu addiyee Sëriñ Murtala, ñoom ñaar ñoo ciy des. Bu ko defee rek ñu daal di liggéey bi man ñu daal di wàññikuwaat. Ñu ngi ñaan suñu borom nangul ñu yool yi, barke alxuraan, ful ko te saare ko ci Sénégal gépp. Képp koo xamante ni jëf nga ci sa benn dërëm wala nga amoon yéene def ko ci, yàlla na ko suñu borom ful, defal la ko ay milliards, barke alxuraan. Waaye ñu ngi ñaan kenn ku ci nekk rek lañ ci def la ca des, yàlla na bu ci war naas génn. Ñu ngi tuubal ñëpp, di siyaar ñëpp. Ndeysaan, maa ngi tiim seen xasida gii, Miftahul Muna Wusul, Miftahul Muna Wusul fii sanaay alallahi taala wa rasul. Ndeysaan, sëñ Moustapha ko xam naa ku mel ni sëñ Moustapha Ka war naa mën a te xamtal lii yaa xaq baat yu dëgg yi, yaa xaq asni waxsim nii min xayril xaq, min xayril xaq bi jaahi naasiril xaq. Loolu Miftahul Muna la, lu yéeme. Kon ñu ngi leen siyaar ñëpp. Ñu ngi toog fii di xaarandi gaa yi ñu ñëw. Buñ ñëwee rek ñu daal di àndandoo mottali ci liggéey bi njurul ci kàttanu Yàlla.